Juge Faye lu mu wax?
Dañ ko delloo ci liste yi.
Nañ delloo tur ba. Fa ñu ko gome woon. Sabassi Faye.
Sabassi Faye, oui.
Nanu ko delloo waat. Loolu ba léegi kenn exécuté gu ko. Kii nga xam ne mooy mandataire bi Ayib, moom tàyyiwul. Dafay dem a dem a dem a dem a dem, saa bu demee ñu wàññi ko, saa bu demee ñu wàññi ko.
Dafa am conviction noonu.
Waaw, dafa gëm. Looloo sabab nag tey jii ñu ne suba mooy le 17. Ñu ngi xaar nag la Cour suprême di décider. Kii nga xam ne mooy Juan Branco, moom mi nee na dana dikk ci Dakar. Moom mi ngi doon émarger parce que dañ ko doon à chaque fois da nga am foo war a émarger, n'est-ce pas, sous contrôle judiciaire.
Fii ku ñu expulsé kay nu muy émarger?
Dama xam fu mu doon émarger.
Waa léegi ak nan lay ñëwee nag?
Yàgg naa dem tribunal, mais ay mbokkam mobilisé nañ, bàyyi nit ñi ñu dem Cour suprême mobilisé, taxaw too xaar résultat.
Le Sénégal n'a pas appliqué les décisions de la Cour de la CEDEAO en faveur de Karim et Khalifa. VAR la rek.
Sénégal daa mel ni du membre CEDEAO.
Ay décisions yoo xam ne CEDEAO da koy joxe, Sénégal du ko appliqué. Yéene kaay bee wax.
Ba ci parrainage bi.
Ba ci parrainage bu Maître Abdoulaye Tine.
Ñoo faale si de.
Ah.
Bu leen arrangé daal.
Jamais ñu moo tax yéene kaay bi ne jamais 203. Karim jaar na fi, Khalifa jaar na fi, ba Ousmane Sonko du fa jaar bu décision bi.
Moo dul yoon. Macky nay organiser élection bàyyi sélection.
Sélection am na dafa mel ni am Ndiaye andi Diop.
Non, mais daaw ñoom Bougane Gueye Dany yëpp. Gars yi nu ñu leen def?
Waaw, ñoom Bougane moom ñam na parrainage moom. Moo tax expérience la ci jëlee.
Non, parrainage bi tamee la rek pour waa ji xoolal.
Segg.
Mais kese.
Yëngal tame bi de.
Li may loolu tamit doy na.
Ñii mën a jafandu jafandu, ñii mënul jafandu dem toog. Ñenn ñi ne matal nañ ba toog di xaar.
Ku ci sew surux. Ñi am yax dëgg ñoo dul jaar ci pax yi.
C'est pas Bougane en tout cas.
Antoine bu ci manti doon sama mbokkum Tëngéej bi Abdourahmane Diouf andi na débat bi dem ci report élection yi. Nee na wax fa dëgg neex Yàlla, fi ñu toll nii ñu naan ay report, ku ko toog di xalaat sax.
Ñàkk a respecté Sénégalais yi.
C'est ça, jërëjëf.
Ballon de sonde.
Nee na ay report lañ ñii mën a xam nga jàpp nañu dat terrain baa ngi nii, ah, lamba ji arène nationale. Waa léegi yow dem nga ba xool say cumbukaay matul, ñi la war a dar bariwuñu, yow mënoo feesal si turbine bi, amoo ay supporters, mais dama toog xaar ba beneen parce que lamba ji yemul ci benn date.
Am na ñoo xam ne dañuy am pexe buñ toogee.
Waaw, ah waaw, pexe yaa ngi tàmbalee génn.
Pexe yaa ngi tàmbalee génn.
Am na ñoo xam ne mënuñu.
Moom it ñàkk ne dina ko pexe.
Kan Abdou Baye Awal Abdou kii mi ngi def liggéey bu rëy. Bu nekk Tëngéej ji.
Kii jooytu parrainage bi yëpp.
Abdourahmane Diouf. Wé yow kii mi ngi ci terrain bi depuis.
Mais vous êtes pas
Abdourahmane Diouf mi ngi ci terrain bi depuis. Mi ngi def liggéey bu am solo, borom awale moom dina awale nii ba sa arène.
Dama ne la.
Bëri ba.
Daal bu wéeree jaaj.
OIM.
Mbaadu mu def ni Mamadou Ibra Kane.
Ah.
Ma ne ko mbaadu mu def ni Mamadou Ibra Kane xëy na bokk.
180 000 parrainage.
Moom de toute façon clé USB kenn sàcc ko.
Ma mbay.
Ay signature am mu ngi.
Parrainage bi xam nga lan laa ci gis.
Ah.
Mooy ñiy transhumé ni ñuy def.
Def nan.
Après avoir consulté ma base, sous l'ordre de mes parents, mais aussi de mon marabout, Mon guide, j'ai décidé
De mon guide religieux. Le vénéré.
d'accompagner le chef de l'État dans sa mission. C'est un visionnaire.
Déedéet.
Mais Opposant yi transhumé.
opposant yi ñooy def loolu.
Te mu ab lay.
Loolu la ñuy def.
Après avoir
Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Projet mûri. Te phrase bi balaa yegg, xoolal, dinañ ci dugal ay quatre sujets.
Donc
Juróom-ñetti verbe. Parce que duñ mën a daane. Doo xam looy wax waa koñ ba. Déggoo ma de. Mais gis nga parrainage yi ma mbay, xoolal, wuy ma.
Dana day waat.
Looloo ñëwaat.
Mais ralliement kay xanaa second tour lañ koy xaar.
Waaw, second
Ñii transhumé nii laa wax. Non, waxuma loolu, mais dama ne même parrainage bi.
Xam nga.
Parrainage bi ñu bëree bëri la, xoolal, di nga gis façon bu ne.
Yow.
Teel a nangu. Teel a nangu day yombali duma. Teel a nangu day yombali duma.
Après avoir.
Lan ngay wax waa koñ ba?
Looy wax waa koñ ba? Yow nii dañuy xool ci waa koñ ba. Nit ñi li ñuy wax seen bopp rek lañuy xool de. Xibin yéene kaay nee na. Am na koo xam ne moom mu ngi ay signature am ba léegi. Gëm sa boppaa ngi ci terrain bi. Mu ngay dem di wut ay signature. Moom pareegul, mi ngi ci liggéey bi ba tey.
Wallaay bi yeboo ñu ñedd ko ba mu jeex.
Kër Massar remet 25 525 parrains au président Bougane. Kon ñoom nag waa Kër Massar seen daan seen jaan wàcc na. Lu ñu warloo ndax moom def nañu ko.
Man daal lii daal laa.
Ma nga ca liggéey ba ba léegi moom waa gëm sa bopp.
Waaye yow kenn mësulaa gis Kër Massar, gisuñ la Géejawaay. Ndar gisuñ la.
Ba pare
Nga xëy toog buntu buñ bàyyee la rek. Dañuy bàyyi ñi amul yow dañuy bàyyi. Lii gëm sa bopp def daal, man lii nii, man daal lii laa gëm.
Waaw.
Mooy bu baax bi sax.
Mais politique terrain la.
Tribune yéene kaay ne.
Oui.
Appui aux personnes migrantes de retour. OIM.
Et la République tchèque débloquent plus de 685 millions de francs CFA. Li ma si jaaxal, kuñ fi andiwaat yow, 110 lañ lay jox ak benn 10 000 bu baree ba bari ne la demal ñibbi. Xaw ma nag appui bi nan, appui bi xaw ma nan lañ koy séddatlee.
Jàllal ci beneen journal.
Appui bi.
Jàllal ci beneen journal.
Non, bàyyi ñu jaay suñu bos ba pare.
Non, li ngay wax ci xaalis boobu kay moo ma def rek, moo tax ma ne la demal ci feneen.
Ñu jàll ci beneen. L'appel à la mobilisation de 84 personnalités. En tout cas dañoo dajaloo ñoom ci boppam. Demee Sénégal noonu la ñu ko tuddee. Mobilisation bu mag la ñu woote nag. Nee nañu état de droit ci boppam dañu ko salfaañi fii ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi daal na ciy dikk. Jamono joojee présidentielle 2024, waa jàngu bi nee nañu balaa teer, balaa teer nañu dox ci jàmm, ndax nag lu dul jàmm jàmm ko gën. Sénégal jàmm la ñu xam. Sama sunu mbokki chrétiens yi, en tout cas ñoom ci boppam loolu la ñuy sàkku ci présidentielle bi. Ña nga ca Saint-Louis.
Avec yëpp, hein.
Très bien.
C'est vrai, oui.
Loolu lu am solo la.
Effectivement.
Waaw, na balaa teer rek.
Yu Guinée-Bissau ak Cap-Vert.
Waaw, balaa teer, balaa teer. Jamono joojee source a nee na Ousmane Sonko ma feebaroon ba ñu génn ko léegi nag yóbbu nañ ko Cap Manuel, mi ngi ci jàmmam. État de santé bi moom fu mu nekk mojji, Sonko va mieux. Yéene kaay bi moom moo ko wax di source a, du samay kàddu. Fadel Barro ci yéene kaay bi tamit dikk na waxtaan wu yaatu bu mu séq. Nee na le programme présidentiel, c'est la grosse arnaque. On a souvent trompé les Africains et les Sénégalais en particulier pendant 60 ans. Ndax moom dafa jàpp ni un programme ne s'écrit pas en une année, un programme sérieux ne vient pas d'une seule tête. Dañ ci bàyyi xel programme lu am solo de. Malheureusement sénégalais duñ bàyyi xel programme. Moom dañuy voter rek parce que diw damaa neex may waaye yow dañuy wax nii rek.
Yeewi nañ de, yeewu nañ de.
Ah, Yàlla baax na, buñ ci bàyyi xel mooy li gën.
Ku leen fi wax li mën a nekk ak lu mën a nekk xam nañ ko, ku leen di nax xam nañ ko.
Dama ne buñ ko waxee, buñ bàyyi xel programme daal moo gën, parce que si programme nga war a mën a basé wu ngir mën a voter.
Population bee raw ñi politique. Déggoo ma de.
Ñoo gën a imprégné fu mu ne.
Non, dem nañ. Gars yi fi ñu nekkoon lañ na ba tey. Grand, yenn saa yi dama leen koy wax.
Très bien.
Wallahi dañuy toog di réunion, ma ne grand, man j'ai l'impression que ne ngeen baal ma de, yéen a ma mag foofu, man mënuma politique. Mais daa mel ni nit ñi dañ leen fee baax. Continuer, plus de milliards.
Plus de milliards, tournée économique bu président de la République di def jamono ji, mi ngi woon sa Kaolack. 1000 milliards investis dans le cadre de vie, la sécurité, l'enseignement et cetera. Mu ngoog njiitu réew mi fu mu nekk nii daanaka mi ngi ci tournée bu nga xam ne nii fu mu dem daal am na lu mu fa wax. Président Doudou Wade bii moom xam naa l'honorable député moom moo ko moom.
Yaa ko moom.
Nee na bu évaluer, bu fekkee ñoom évaluer ñu, ñoom député yi ñoo war a évaluer.
Nee na vous là.
Donc député yi yéen a war. Pape Bokar Diallo sax moom la wax moom. Nee na député yi également am nañu la lourde tâche di évaluer la nga xam ne ñoom état def na ko te lañ ci doon xaar nekku ca.
Moom xam na commission sax, xaaral ba ñëwaat ci plénière yi. La fa gars yi waxoon daaw yëpp, gars yi évaluer nañ leen ko ci commission yi. Te bu ñëwee ci plénière bi moom à partir de samedi.
Lu am solo.
Dégg-dëgg.
Incha Allah.
Libération ñëw na ci oustaz Omar Sall mi nga xam ne daanaka songoon na fi sunu sama mbokk yi, sama mbokk tijaan yi ak seen wasifa yi ñu doon def. Am lu mu ci doon wax, lu mu ci man ci doon woolu nañ ko, placé en garde à vue, déféré au parquet. Moom oustaz wax ji yàgg na.
Yàgg na moom, baalu na sax mais
temps justice moom wax fa dëgg neex Yàlla. En tout cas mu ngoog. À l'origine, une plainte du collectif international des talibés Cheikh et autres face aux enquêteurs. Oustaz Omar Sall maintient qu'il ne s'adressait pas à la communauté tidiane. Kon leer na, kon leer na moom boog. Mais xam nga rek di yow Zeka, lii leer na ma sa loxo jógu ci yow. Tidiane, sama mbokkum Tidiane bi Zeka Nourou Kane, le grand présentateur. Le regard yéen kaay dafa ñëw ci le débat. Mi ngi nii sama mbokkum Tëngéej bi Abdourahmane Diouf. Man xam nga man Rufisque laay woote.